Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, delluwaat leen nuyu bu baax a baax, dellu leen sant, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek lu ñeel faatuk kii di Bassirou Diop. Bassirou Diop bokkoon ci garde corps yi Barthélémy Dias yi am lante ak yoon ba ñu tëye leen, mu faatu ginnaaw bi ñu ko yóbboo hôpital bu Ndar. Moom Barthélémy Dias, tey ji bi muy janook taskatu xabaar yi, xam la ne daal dara faatu ko lu dul maanaam ak faatoom du liñ naan mort naturelle. Mu bëgg na ci procureur de la République mu daal di ci ubbi enquête ngir ñu xam ana lan moo ci am lu aju ci rajo gi ñu ko rajee ci Assemblée nationale. Xëy na ci dellu siwaat. Moom Barthélémy Dias, conférence de presse la doon amal, ñu ànd ci ak Maymouna Ndiaye ci image yu IGFM.
Fatum kii di Bassirou Diop, ña ngi cay wax ba léegi. Kii di Barthélémy Dias fi mu toll nii nee na dafa bëgg mbir mi lépp leer. Ci noonu nag muy joxoñ baaraamu tuuma procureur de la République.
Du ma gëmloo ne que Bassirou Diop hôpital la ñàkkee bakkan. Loolu kenn mënu ma gëm loolu. Lu ma ci bëgg a wax mooy arrestation bu ñuy wax noonu nekk arrestation bu ñu def fële ci àllu kaay, fële biir Thiès. Ma ne loolu du arrestation, loolu agression la woon, parce que arrestation soxlawoo di dóor nit pour ne ko toogal ci suuf, soxlawoo di padd ay nit, di faucher ay nit rek pour ne leen toog leen ci suuf, soxlawoo génn ay gànnaay di tirer ci kaw ay nit. Dañu fas yéene saisir yi ñuy saisir à l'international, parce que may biiralaat wax ji, dama ne Sénégal état de droit la.
Ci lu aaju ci radiation ci poste bi nga xam ni moo nekkoon député am ca pencum ndaw réew ma, moom nee na lii dafa am lu ko lal. Ci noonu sax nee na dina amal ab recours.
Di interpeller Sénégalais yi, yéen ci dëkk bi ngeen dëkk, dëkku leen feneen. Damay laajte: est-ce que man Barthélémy Dias, est-ce que man kese dañu condamné définitivement ci Assemblée nationale bii? Est-ce que man rek maay député ci Assemblée nationale bii bu ñu condamné définitivement? Fii am na kuñ fi condamné définitivement ne ko yow munoo bokk ci ay élection. Waaw, man bañ may condamné, kenn waxul ci décision bi man munuma bokk ci élection. Te mu may dégg moom, su ma doon bokk ci ay élection, bu mu génnee ci kaso bi, lu tax nekkuloon candidat? Damay laajte. Waaw, maintenant ministre de la Justice, dama koy laaj moom, ci 165 députés yi, est-ce que moom gisu fa benn député bu fa suspendre mandat? Est-ce que moom dañ ko condamné définitivement il y a moins de 5 ans am déet? Est-ce que moom ci condamnation bi, est-ce qu'on a bien dit que il est inéligible?
Mu mel ni mbir mi jeexagul léegi. Moom mi di maire bu Ndakaaru mi ngi woy di wax naan moom rek du fi homme politique bi nga xam ni moom lañ fi condamné définitivement fii ci Sénégal.
Waxtaane leneen ci xibaaru timis yi muy Institut Pasteur bi màggal 100 atam. Ci màggal gi ñu koy màggal ci la ñu xam le ne daañu def seen kéemtalaay kattan ba li ñuy defar ci ñàkk ñu gën ko yokk. Bu ko defee Sénégal bokk ci réew yi nga xam ne dañuy moom seen bopp ci woowile wàll. Kii di docteur Amadou Sall mooy administrateur général bu Institut Pasteur. Moom ak docteur Ibrahima Sy, ministre de la Santé, ku ci nekk am na ay kàddu yu yëkkati dénk ko Cheikh Diop.
Dafa am ci fan yi ñu jëm ay jumtukaay ci wàllu santé, rawat na ci wàllu vaccin yoo xam ne yi dañ ko bëgg wane. Li nu xalaat mooy Institut Pasteur, lépp lu war a jëm si vaccin yi jëm si ñàkk xale yi, waajal mbas yi wala waajal yi fi xewoon lu mel na Covid, dañu organiser ay équipe yoo xam ne ñii ñoo ngi yëngatu ci wàllu defar vaccin, ñii ñoo ngi yëngatu ci wàllu di gëstu ci wàllu vaccin, ak ñoo xam ne dañu nekk ci wàllu tàggat nit ñi ci defar vaccin. Loolu nag li ko waral mooy ñu jiite réew mi dañu def loolu priorité ba ñu jógee ci mbas mi bi ñu doon wax Covid ba tey, rax ci dolli sunu autorité yu bees yi daal di feddali loolu.
Suñu devoir ñun en tant que état mooy jàppale ko pour mu mun a am jumtukaay, mu mun a am doole pour que mu mun a taxaw ministère de la Santé et de l'Action sociale si mbirum wér-gu-yaram fii si Sénégal, pour que ñu mun a am jumtukaay yoo xam ni tey soo jëlee mbirum paj wala mbirum ñàkk, dinañ si nekk, dinañ si am lu ñuy wax autonomie, dinañ si am lu ñuy wax ni souveraineté.
Des ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram ak feebaru ngas beeg ni ñu ko nemmeekoo fu ci mel ne ci hôpital Youssou Mbargane Diop bu Tëngéej. Nemmeeku nañu fa lu ëpp 400 doomi aadama yu ko amee ci réew mi niveau national. Loolee nag liñ ci ragal mooy wopp ji gën a yokk ci réewum Sénégal. Ñu ànd ci ay leeral ak Mamadou Fall ak Thierno Laurent Mendy.
Ay kaaw ngas ñu nemmeeku ko ci hôpital Youssou Mbargane Diop bu Rufisque atum 2024. Lu ko waral moo di gone yi ñàkkuñu leen ci gannaaw nag bi Covid 19 bi nekkee Sénégal. Ngir kon moytu lii doon ab épidémie fii tey, campagne de vaccination dafa am solo lool.
J'ai eu deux cas de rougeole. Kenn ki mi ngi dëkkoon Diorga, donc je pense qu'il était âgé de, c'est un garçon, ay environ 9 mois yooyu la am. Keneen ki, c'est une fillette d'environ 5 à 6 ans, donc toujours à Rufisque. Deux cas yooyu moom, personnellement mën naa leen consulter woon, notifier leen au niveau du district. Par contre, donc am na yeneen collègues yu signalé, mais ce qu'il faudra savoir que c'est au niveau national, on a environ 449 cas.
Kii gàddu doomam nee na moom mënul woon xaar, faaw mu ñëw nag ñàkk doomam, ndaxte lii de dafa vital.
Xale yi dañuy dem vacciné wu, amaana nu ñu leen ni ñuy toppatoo seen rendez-vous sax bokkul. Léegi mieux vaut na ñu jëlaat ko, moo gën a wóor. Waaw, ñuy surveiller xale yi bu baax pour ñuy toppatoo seen rendez-vous, ñu ñëw di vacciné wu. À chaque fois bu ñu waxee pour vaccination am na, ñu bañ a déglu ñeneen ñi lu ñuy wax, ay vaccin yi lii baaxul wala vaccin yi baax. Aar sa njaboot daal moom, loo gis rek moo si gën moom.
Li ñu namoon mu mel ni yegg nañ ci. Directeur bu hôpital bi yëkkati lu ñu mel, jàpp ni 14 000 kon gone ñàkk nañ leen ci objectif fu 15 000.
Am na objectif 15 000 xale, vacciné nañ ci 14 700 et quelques. Donc loolu moom objectif yi, nous sommes à 98 %. Donc xale yi ñëw nañu en masse vacciné wu, te gannaaw suba lay jeex. D'ici gannaaw suba dinañ accès atteindre suñu objectif 100 % yi ñu fixé woon, c'est sûr.
Mu ñaan nag li nga xam te ne moo di hôpital bi nañ ko yëkkati yóbbu ko hôpital niveau 3, ndaxte li muy jël ci doomu aadama dafa bari.
Fii li muy drainer ci actuellement dafa bari, plus de 1 million d'habitants département de Rufisque. Donc looloo tax daal ñu ñaan ñu ériger ñu ko en hôpital niveau 2 pour population yi gën ci gis encore seen bopp, bien que fi mu toll nii ñoom vraiment ñu ngi apprécier bu baax.
Diwaanu Matam, ginnaaw inondation yi fi dundoon fan yi, lañ doon ragal mooy woppu juux fa ba law. Lu ni mel nag amul. Li tax nag bokk na ci taxawaay boo xam ne kilifa yi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram taxaw nañ ko jaare ko ci gouvernement Sénégal. Mu di lool ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci réew mi mi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ali Bandel Niang ci ay leeral.
Bu fekkente ni wàllu ak assistance bi ñu doon xaar mu ñeel sinistré yi taxu koo demee noonu, lu ñeel wàllu wérgu yaramu askan wi moom, motuwaay yiñ ci jëloon moom am na effet bu baax a baax, ndax nag lu dul jàngoroy sibiro, paludisme ak yenn biir yu daw ci xale yi, tiitaange gi ñëweloon wàllum épidémie yi demeewul niñ ko doon ragalee. Lii nag du dara lu dul conséquence dispositif bu am doole bi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal teg na ko ci région bi, te ci xalaatu Ibrahima Sy nekk ministre de la santé moo waral jéego bi ni mel.
Bu si njëkk mooy dañoo defoon lu ñuy wax système de surveillance épidémiologique boo xam ne dañ doon saytu jàngoro yoo xam ne mun nañ jóge si ndox bi, mun nañ jóge si mbënd yi, mooy ñoo xam ne dañ ko doon teel a gis, teel teel a fagaru. Beneen bi mooy dañ doon def lu ñuy wax campagne éducation ak campagne sensibilisation population yi si risque yoo xam ne mun nañ jóge si mbënd mi te mu indi ay gàllankoor si seen wér-gu-yaram, te yaakaar naa ni campagne yooyu dimbali ni bu baax a baax. Beneen jéego bi mooy lu ñuy wax campagne de traitement des gîtes larvaires yoo xam ni dañ doon xool kii yooyu fu ñu doon nekk, fu ñu doon dëkk ak yooyu, ñu yàq ko, ñu rey yooyu foofu noonu, ak service d'hygiène moo doon def liggéey boobu bu am solo bi. Beneen bi mooy lu ñuy wax moustiquaires yi, dañ ko doon jël jox ko population yoo xam ni dañu doon dund si problème mbënn bi. Donc da ngeen may rek ma féliciter, encourager, jaajëfal aussi équipe ministère de la santé et de l'action sociale.
Ministre de la santé nag dafa ñëwoon fii ci Matam ca Bokki Jawe, doon jiite cérémonie de réception ab don ay garab ak matériel médical mi bawoo ci association bi ñu duppee 109, te ñu jagleel ko handicapé moteur yi bokk ca Matam, ca Podor ak yu Bakel.
18eelu édition yi ñu jagle bés yi ñu jagleel tout tànk, mu di semaine nationale petite enfance ak case des tout petits, Xew-xew bi tàmbali nañu ko ca Ndar, mu di ndaje moo xam ne gën nañu dellu siwaat ci gën a yeete jëme ci taxaw bi war ci gone yi. Ministre bi ñu dénk éducation nationale di Moustapha Guirassy xam la ne daal lu aju ci njàngale mu tege ci yoon bokk na ci li mën a tax ñu am yar bi gën ci gone yi, toppatoo it ñi di tuut tànk yi. Moustapha Mbaba Guirassy la ñuy teewlu ay kàddoom, Ousseynou Diop moo ñu ko taataanal.
Que le focus, que l'énergie, que les efforts soient portés enfants sur la
Tey jii waajur yi, état bi, gouvernement bi ak ñi nga xamante ni ñooy yëngu jëm ci wàllug njàng mi, ñoom ñëpp dañu war a def focus jëmale ko ci ndaw ñi. Jamono jii rek la ñu mën a fexe ñu doon ñoo xamante ni ay patriote lañ, ay nit yoo xamante ni suba daañu doon ay kilifa dëgg-dëgg. Moo tax may woo waajur yi, woo ñëpp ñi nga xamante ne ay acteurs lañ, ñu daal di taxaw ci wàllu ni mel. Moo tax nag ñun ci wàllu ministère bi nga xamante ni moom laa yore, dañu war a génn ci système éducatif dem ci société éducative. Ci éducatif bi nag mooy ni waajur yi ci biir, mag ñi ci biir, képp koo xamante ni da nga yëngu jëm ci wàllu wu ni mel, képp kuy yëngu jëm ci wàllu tout tànk yi nga ñëw nekk ci biir.
Le numérique là-dedans, les religieux là-dedans.
Association gi jaboote maire yi ci réew mi ñi ngi waxtaan waxtaan woo xam ne li ko tax a jóg mooy jafe-jafe suuf yi ñuy nemmeeku ci réew mi, ana lan moo koy lijjanti. Ñu dajale te nag lu toll ci 200 yoo xam ne ci association bi la ñu bokk. Waxtaane nañu fa it soxna yi ci réew mi ak jafe-jafe yi ñuy am ci wàllu suuf. Lii lépp bëgg-bëgg bi daal mooy fexe ba am saafara ngir coowal suuf bu jeexul ci réew mi wàññeeku. Ndaje mag la ca tukkee doonoon ci teewaay Alxasan Ba ak Lamine Diagne.
Li ñuy sàkku ci ndaje bi mooy fexe ba waxtaan waxtaan bu xóot ci lu jëm ci wàllum nu ñuy yore suñu suuf si fii ci Sénégal. Ñaari mbir nag tax na ñu gën a taxaw ñoom Association des maires du Sénégal ngir amal ndaje bi.
Dañoo xam ne mbiru suuf ak gestion foncière, maire da cee am solo, ndax dañoo nekk ci centre dispositif de gestion. Ñaareel bi, ñëpp xam nañu mbiru suuf dafa bëri coow. Bi coow bi bëree, ñuy wax maire yi nii, maire yi na le, ñu jàpp ne dañoo war a toog waxtaan woo nag képp ka nga xamante ne ci sa liggéey, ci say activité, yaa ngi yëngatu ci gestion foncière.
Jëwriñ juñ dénk wàllum gox yeeg goxaat yi rafetlu bu baax initiative bi, jàpp na ni dafay fekk si sax bëgg-bëgg nguur gi ci secteur boobu.
Bokk na ci 12 poñ yi nga xam ne waxtaan nañ ko ba noppi, question wu suuf si, nan lañ ko war a yoree, ban yorin mooy yorin bi gën, yorin bu nga xam ne dina mën a maye projet yi nga xam ne dañ koy tëral, jël alalu Sénégal di ko def ci réew mi, mu mën a am réussite, waaye itam souveraineté alimentaire bi nga xamante ne nii économie bu jóge ci suuf si moo ko mën a téye, nan lañ ko war a defee. Kon xam nga ne mbiru suuf dafa nekk lu ama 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 am solo.
Ñu bokk ci waxtaan yi institut panafricain bi di CICODEV, li leen gën a soxal mooy nees def ba soxna yi di gën a jot ci suuf si.
Jigéen ñooñu nga xam ne 6 ci 10 lu ñu ci li ñu lekk ci ñoom la jóge, mais boo leen laajee ana seeni suuf, dañ la naan ah, Sénégal day buñ ko saytoo dañoo gis ne 100 yoo jël 15 dong mooy li nga xam ne moom la ci jigéen ñi am comme suuf, daal di koy mën a bàkkoo, daal dina suuf si day sama tur la ne, li ci des lépp ci turu ay góor la ne wala ay entreprise. Il faut que benn ñu jàngal jigéen ñi fan la ñu war a jaar pour que ñu xam boo bëggee am suuf lan nga war a def.
Lii tukkee nag ci ñaari fanu waxtaan yi, daañu fexe ba boole ko sotti ko ci li nga xamante ni moom moo nekk ci agenda de transformation Vision Sénégal 2050, muy assurance su jëwriñ ji di Balla Moussa Fofana.
Diwaanu Mboro, barab yi nga xam ne lii di ICS seenub liggéey dafa laale, ñoo dajale nag ci benn plateforme boobu ñu ngi ko tuddee SOS Mboro, amal ay waxtaan ngir seet ana nan la ñu mën a def daal ba état bu Sénégal jël ay matuwaay yi jëm ci lijjanti jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, waaye it seenu nekkin ñu gën koo ñoŋal. Reportage Cheikh Anta Diop.
Lëkkaloo bi am ci ñaari commune yi di commune Kul ak Mérina Dakhar, ñu fësal ko fii ci Kuré Gàttañ. Daanaka juróom-ñetti village yu wër tund Mboro, tund wi ak li ko wër, entreprise minière yi mel ni ICS ñu ngi xàppati di dem, tool yu bëri ak ay dëkkuwaay. Tax askan wi fara ci diggante Daaru Xudoos, Mboro, Taïba Ndiaye, jàpp Ndoomoor, Gàddu Ngomeen ba Toobeen, ñoom ñëpp daje waxtaan ci seen biir. Nee nañ ndàmpaay yi ñu leen jox dara baaxu ci, te di sàkku nag ci nguur mu yokk lu jëm ci wàllu indemnisation yi.
Mine bi am na lu muy def ci koom-koomu réew mi, Li mu àndal mooy ñàkk suñuy tool. Suuf si buñ koy gas, mine bi day avancé, saa yu avancé dañuy jël ay tool. Su ma la waxee ni la diggante 2014 2015, Mbaar Ndiaye, Mbaar Diop, ñaari dëkk la yi ñoo xam te nii 600 nit ak lu topp ña nga foon di fa dund, di bay, am fa seeni tool. Ñoo ñu xëy xëy tuxal leen, waaye liñ leen fay méngoowul ak jafe-jafe yi ñu ciy dund. Ndaxte ñun fii lañ dëkk, benn taatu mango bu baax, kenn ku ne xam nga ni bu meññee ci at mi, boo ko jaayee lu gàtt gàtt sa 30 000 dina mat. Ñoom bu ñëwee di la jox taatu mango googu, 10 000 lañ la ci jox pour sa ngir gi dund. Mooy la loi sur les indemnisations. Foofu nag duñ ci mën a blâmer ICS. Mooy ICS def na ay effort par rapport ak li muy indemniser nit ñi, ndax li muy joxe moo ëpp taux bi état tëral. Kon foofu état moo yore jafe-jafe bi, état moo war a xoolaat taux d'indemnisation yi.
Fossari Ndiaye bokk ci kuréel gi di Mboro SOS ne nag ñu ngi def ay jéego ngir fexe ba rataxal diggante askan wi ICS laal ak entreprise bi.
Article 25 moo ñu ko wax de la constitution: ressources naturelles yi, population yi ñoo ko moom. Donc contrat yi ñuy signé ak entreprise yi dafa war a nekk contrat yu leer. Dañ ko war a xoolaat parce que bëri na lu bëri loo xam te dañ ko war a corriger. Comme que nee nañ contrat mi ngi jeex ak du jeex, ñu profité xool contrat bi lan moo ciy manquement. Objectif mooy dañ koy def ci mel ni mémorandum boo xamante ni moom la ñuy jébal autorité au cas où ñu war a négocier.
Ni ko nguur gi waxee nag, gànjar gi jóge ci gox yi na delluwaat ci askan wi. Loolee tax ñoom ñu daje woon xool naka la ñuy joyantee contrat yi ba ñoom ñu gis ci seen bopp.
Marché central ba ca Fatick, jaaykat ya fa nekk ñoo mer ba futu. Mer moomee tax moo tax ñu ne weesoo altine tey jii dootuñu fayee ci juuti, ndax mënuñu di fay juuti te seen marché ba amatu kaaraange, setul ni mu war a sete, ñu dëkkee leen a sàcc guddeeg bëccëg. Loole lañ ne mënatuñ ko wéyee ngir ñu mën di fay juuti. Mairie ba day def li ko war, lu ko may ñoom ñu téye seen loxo. Démb ci dimanche ji lañ amaloon am ndaje, fa la ñuy waxee yooyu yëpp doonoon ci teewaay Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Assemblée générale la ñu amal dimanche ji ci ngoon ngir wax ne manko nañu ne ci altine ji commerçant marché central bu Fatick ne kenn du fay juuti.
Liñ décidé mooy marché bi manko nañ, maanaam mairie li nga xam ne warloo nañ ko moom muy fay cantine ak fay juuti dakk na bis ni ki.
Li waral nag ñu jël décision bu ni mel moo di ñoom dañu jàpp ne kilifa yi fulaaluñ leen benn yoon, ndaxte marché bi guddi gi kenn du ko tëj te itam amatul benn kaaraange. Ñu ni nag saa su nekk dañuy sàcc seeni marchandise foofee ca marché ba.
Porte marché yi bi ngeen ko gisee depuis 2014 ba tey, porte benn marché tëjuwul. Sàcc baa ngi mel tuleeg male. Chaque jour ñu déclaré ñu sàcc. Maire luñ muur nit ñi sàcc ko, mbaam yi dugg lekk ko. Am na jaaykatu soow boo xam ne meew bi da ko wàcc si guddi gi avant bërset ñu sàcc ko. Ay seex bari ay nama tabaski dañoo jël koo from fii nii. Wax nañ biir, wax nañ biti. Timis boo duggoon ci marché buñ la agressé bërset lañ lay gis. Te looy topp depuis 2014, 2014 laa la wax de, marché bi tëjuwul.
Ay weer ci ginnaaw, marché central bu Fatick am na lakk gu fa amoon. Boobu ba léegi nag nee ñu mairie bi defaraatu fa dara, te itam courant bi ñëwatul, moo tax éclairage fi mu ne manqué leen fa. Ne ñu itam ay gaanuwaay dafa manqué loolu ci marché bi.
Maanaam pexe jeex na. Boobu ba tey ñoo ngi topp bi courant bi lakkee depuis 8 mois, marché bi lakk ba tey topp nañ ci éclairage bi, mënuñ ci am benn solution. Fu ne dem nañ fa, amul autorité bu ñu demul. Marché boo leen xoolee hall bi mu lakkee ba tey, gravaay bi moo ngi fi, lu ne moo ngi fi, salte beeg lépp a ngi fi. Si naaj bi la ñuy liggéey. Tailleur yi bu événement jotee 300 mètres la ñuy def pour dem ci toilette. Guddi ay góor ak jigéen nekk si lëndëm kurus, amuñ toilette bu ñu dem. Ay mag nekk suñuy yaay, mais dañuy def 300 mètres pour dem foofu noonu. Loolu du yoon.
Lu ñu nemmeeku leneen nag ci marché central bu Fatick moom moo di commerçant yi tàmbaliwaan nañ di lal ci trottoir yi. Moo ne day amoon na fi opération de désencombrement bu fi amoon, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di délégué marché yi ne ñoom lii mënuñu ci dara, ndaxte site de recasement bi nga xam ne moom lañ leen wutaloon, daanaka mairie bi defu fa benn aménagement.
Waaw, site de recasement lañ waxoon ne woon dañ koy accompagner ak lumière ak loolu, te defuñ sa dara. Yëkkati fi suñuy nawle, amuñ fuñ jëm, ñoo ngi leen yëkkati ñuy tol tolaan. Am na ñoo xam ne sax lalatuñ, luuma la ñuy xaar pour dem jaay. Loolu méttiwul. Jeunes yu war a liggéey, war a yore famille, ñu bàyyi ko mu def nii. Bu ñu ko dagoon tey def ko ay cantine, ñooñu mun nañ ko occuper.
Dimanche ji ñu ni nag seen mébét yi buñ ci indiwul saafara, danañ jël yeneen jéego bi ba keroog kilifa yi di faj seen jafe-jafe yi.
Waxtaane wàllu bitim réew ak réewum Syrie. Bachar al-Assad ma ko jiite woon jamono ji nee nañu ak nguuram daanu na ginnaaw lu jege 20 at yum fa def. 20 at ya nag, 13 yëpp ci guerre ci la ñu dund, bari ñu ca ñàkk seen bakkan, bari it ñoo xam ne daw nañu génn réew ma ndax fitna leen fa jëlee. Démb ci dimanche yi la daanu ginnaaw bi koy fipp songe. Ami xibaar yu ne dafa daw làqatu ji ci réewum Russie. Moom Bachar al-Assad mooy kan? Ibrahima Kane.
Lu jege 25 at Bachar al-Assad jiite na ko Syrie. Rébellion bañ fa nemmeeku woon, mu daldi koy mate bu baax a baax Ba lu ni mel sax mujj soppeeku doon guerre civile. Bachar al-Assad ni ki démb dafa mujj daw fële ca Damas, di wone nag ne régime am naax saay na gannaaw offensive bi nga xamante ne rebelle syriens yi ñoom ñoo ko lancé. Juddu 11 ci weeru septembre atum 1965, Bachar al-Assad mu nga ñëw ca boppu Syrie gannaaw bi baayam Hafez al-Assad ñàkkee bakkanam ca at moomu. Te moo ne day dara wonewul woon ne Bachar al-Assad dina dooni président. Mu nekkoon ophtalmologue, nekk ci formation fële ca Angleterre. Moom Bachar al-Assad gis nag dundam dal di soppeeku bu baax a baax gannaaw bi mag ji Bachar al-Assad ñàkkee bakkanam ci benn accident ci atum 1994. Bachar al-Assad ci la bàyyi jàngam foofee nag ca Londres, dal di dellusiwaat ci réewu Syrie. Bi baay ji ñàkkee bakkanam ci atum 2000, ci la doon nag président, ñu awale ko ci ab référendum te amul woon benn opposition. Jamono yooyu mu ngi am 34 at. Moom ba muy door nag, ñu bari ci réewu Syrie ab réformateur la ñu gisoon ci moom. Bachar dal di jël ay restrictions yu bari yoo xamante ne baayam moo ko amaloon ci réewu Syrie, mu dal di koy dindi. Waaye nag image googu ñu amoon ci moom dafa gaaw naax saay gannaaw ab mouvement de protestation boo xamante ne mu ngi doon am, mu jël ay intellectuels yu bari, ay enseignants, naka noonu képp koo xam ne bokkoon nga ci mouvement boobu doon sàkku ay réformes, mu dal di leen di def répp tëj ci kaso yi. Gannaaw bi printemps arabe bi yéegsee ci réewu Syrie ci mars 2011, ay nit ñu bari dal di génn nag pacifiquement di sàkku Bachar al-Assad indi ay coppite, wante moomee nag gisewu ko noonu ba daf leen dal di jël naaxsaayal leen, réprimer seen manifestation, deret ji tuuru fu ne ba yëf yi doon guerre civile bu taratar. Guerre googee sax ñu ëpp 500,000 ci doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, naka noonu daanaka xaaj gi ci askanu Syrie dal di daw réew ma. Ci jamono yooyu Iran ak Russie di ko dooleel, Bachar al-Assad taxaw rekk fi mu taxaw. Waaye bi yoon nag offensive éclair bi nga xamante ne rebelle yi lancé nañ ko 27 ci weeru novembre mayul Bachar al-Assad chance ngir mu mën cee génn. La mu mujj def nag mooy jël ay dëbësam dal di daw ca réewu Syrie. Loolee nag di firndeel daanu dynastie al-Assad foofe ca réewu Syrie.
Ibrahima Kane, jërëjëf. Waxtaane wàllu tàggat yaram ak football, ñaareelu bëccëg groupe C ci Coupe CAF. Jongante bi woon ci diggante ASC Jaraaf ak USM Alger ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, fitna fa amoon. Ci jamono jooju nag, vice président bu ASC Jaraaf nee na supporter yu Algérie ñoo fa indi fitna ji. Moom Pape Momar Lo di xamle ne it clubam di Jaraaf amul benn sanction boo xamante ne ji kon mi ngi ragal CAF gàll ko ci ndondam, ndax defuñu luñ leen di tegey daan. Pape Momar Lo, vice président bu ASC Jaraaf, lu ñuy teewlu ay kàddoom.
Si boppam moom mooy njëkk a xajam, parce que dañoo dugg si ak violence, dugg si ak ay coow et cetera, déroulé seen benn banderole, takk taal ay pétard et cetera. Ba pare fi leen waxoon ñu toog fa à partir 129, ñu jéggi ko dem ba si ginnaaw camp yi. Ah, policier ne leen nag déedéet, dispositif bi du lii. Fa la yëf commencé nag, jàppante, bàyyi fi la ñuy toog, damm chaise, saaga, yuuxu, saboté et cetera. Bañ ci pare aussi, policiers yi malgré ça ñu encadré ba xam ni toog nañu ba 128, ñu bàyyi la ñu toog foofu, mais tranquillement. Mais terewul un deux ñu dem si policiers yi, saaga, provoqué, yuuxu, saaga et cetera. Vraiment ñëw ñoon ñoom pour football. Ba match bi jeexee aussi, ñu continuer même état d'esprit boobu, wàcc ci suuf, débranché yi nga xam ne moom moo doon panneau LED yi, enjambé seen tribune jusqu'au loge yi nekk seen ginnaaw, toj télévision yi fa nekk, yàq vitres yi, def affaire vraiment affaire saay-saay. Ñëw supporter Jaraaf xeexuñu, ñëw public bi xeexuñu, ñoom la woon ak ñi nga xam ñoom ñoo doon des forces de sécurité. Te c'est li ko indi mooy ñàkk respecté disposition yi nga xam ne moom lañ tegoon. Ñu espérer que CAF aussi dina jël responsabilité, parce que ñi ko fa teewaloon muy commissaire de match yi di officier de sécurité yi, ku ci nekk xam na dafa xew te bind nañ ko. Yaakaar nañ ne CAF dina jël ay sanctions yu mu war a jël à l'encontre des Algériens. Ñu Jaraaf pare nañ, suñu rapport déjà yëpp pare na. Bu ñu laajee suuf ñu yóbbee ñu ne leen tous les éléments.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Si Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm bu suba ak jàmm.